الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziyaare, di ànd ak yéen, di ñaan Yàlla mu jéggal nu nun ñëpp ci mbaaxam, di ko sant ci xéewal yu bari yim nu defal, te gi ci gën ëpp ci njariñ ci xéewal yi mooy boole gim nu booleeg Serigne Touba. Kon noo ngi koy sant ci xéewal yépp, waaye noo ngi koy gën a sant nag boole gim nu boole ak Serigne Touba. Loolu du ñu tàyyi di ko wax mukk ci Yàlla. Képp ku jéblu yaakaar sëriñ bi, boo nekkut ak kenn, yow rek nga nekk sa conscience tranquille, ngay xool di déglu di càmbar, di nga mën a waat teg sa loxo ci kaamil ni li la Yàlla defal mënoo ko sant ba fay ko, muy bi mu la booleeg Serigne Touba. Képp ku ko yaakaar laa wax te xam li ci biir. Kon nag noo ngi ànd ak yéen di sant Yàlla, di ko gën a sant ci boole gi nu booleeg Serigne Touba. Ginnaaw loolu, li ci topp ci sant gi ak jéggalu gi mooy ndigal li mu digal moom Yàlla, moo ni ud'uuni astajib lakum, woo leen ma ma wuyu leen, wala ñaan leen ma ma may leen. Fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani, soo ma ñaanee nag ma may la. Kon nag ci biir loolu alquran la ndigalam, loolu noo ngi ci sukkandiku di ko ñaan ñaanu xol ak ñaanu làmmiñ ak ñaanu yéene. Lu ñu koy ñaan, li ci jëkk mooy jëmm ji fi nekk tey mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, Serigne Muntaxa Bachir, nekk ci bopp yoonu murit, ci bopp lislaam sax laay wax. Coobare suñu borom yi nga xam ne ci lay jëfe, ci lay dogale, noo ngi ñaan Yàlla na bokk ci coobareem yooyu ak yi koy neex mu yàggal fi Cheikh Muntaxa Bachir, Yàlla na ci bokk. Ndax dafa am lu ko neexoon mu def ko, mooy kii fi jóge di Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla na Yàlla yokki leeram, ci coobareem rek la ko fi jëlee, maanaam da koo neex mu jële ko fi. Loolu nag ngeen di xam ne Yàlla rek moo sañ loolu, ndax du leen damay neex rek nga jële fi nit, déedéet, Yàlla lay neex. Kon coobareem ak mu neexoon ko, loola la fi jëlee ki fi nekkoon. Waaye ki mu fi jëlee itam réccuwul ba mu eggee fa mu nekk li mu fi nekkoon, amul benn werante. Ci coobareem jooju mu ko fi jëlee nag, ci la fi tege kii. Yàlla na coobare jooju nag Yàlla na ci bokk, yàggal ko fi nag. Bu ko fi yàggalee, Yàlla na ko may ak wér, Yàlla na ko musal ci cat. Xam ngeen ne sëriñ bi wax na ko, leer na, ñun ñëpp dégg nañ ko ba tey ay yoon. Muy bokk na ci li mu doon liggéey martabatu xutbu zaman, xutbu zaman, le pôle de son temps, nga xam ni jamono jëpp ci loxoom lay nekk. Sëriñ Tuubaa li taxoon ma wax leen ni lu bokkut ak ni muy ñaane nit ñi, ni muy ñaane Yàlla ak fi mu jaar Yàlla, nit ñi duñ ko fa jaar. Ndax ku ne ñaan nga Yàlla xéewal gu ne, mais boo duggee ci ñaaneenu Sëriñ Tuubaa ak lim ko ñaan moo waral lii lépp nit ñi ñu jaaxle, ndax fu ne Yàlla da ko faa wuyu. Dafa am nag système ñaanin wu Sëriñ Tuubaa doon ñaane woo xam ne kenn fekk ko ca. Ci lu ne nag bokk na ca nag lii ñuy bëgg a wax, muy mu wax ko xam ni sëriñ bi ba muy liggéey xutbu zaman bi yilif jamono saa yu nekk.
Bu nekkee ci xeet wala ci askan wala ci benn famille, day toxuwaat dem ci keneen. Sëriñ bi nag moom daa bëggul dara génnati ci moom. Ba tax na nag mu wax moom Cheikhul Khadim ni ñaan Yàlla ba Yàlla may ko ko nag, ni ko xutbu zamaan moom ba addunay tukki bu mu toxooti ci man ak li bokk ci man bu mu toxooti dem feneen, nay feeñ ci man rek. Loolu Sëriñ Tuubaa ñaan na ko, Yàlla may nag ko. Kii nu jàkkaar loolu tey mun na fi tey muy Cheikh Mountakha Bassirou, amul benn werante ni mooy xutbu zaman. L'islam bépp Sëriñ Tuubaa teg na ko, Yàlla teg na ko ci loxol Sëriñ Tuubaa. Jëmmam nag di misaal Sëriñ Tuubaa fi ñu toll nag ci nun ñëpp. Loolu sax buñ ci bëggee indi benn bayit woo xam daan nañ ko wax lu yàgg, bu ngeen ko dégloo ci suñuy wax bari na lu ñu koy wax. Mooy sëriñ bi wax na ko, waaye sëriñ bi bind na loo xam ni tegtal la ci. Ajaabani xayru baaqin fiihi qad taaba kulli wara qaal bi ma lii qaada aqtaaba. Ajaabani xayru baaqin fiihi qad taaba kulli wara qaa bi ma lii qaada aqtaaba. Ajaabani lu muy tekki? Yàlla moo noon ud'uuni astajib lakum, mu ni ajaabani, bu ko Yàlla wuyoo daa fekk daa woo Yàlla. Kon daa ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Lan la ko may? Xutbu zaman ba ilaa yawmi diin muy feeñ ci ñoñam. Kon kii fi nekk tey, bu fekkoon ne leeraluma lii sax, képp ku des gor rek di nit ku baax, boo nee jàkk jëmm ji, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, dina la leer ni fi mu toll nii zimaamul islam mi ngi ci loxoom. Lépp nag Serigne Touba, lépp Serigne Touba. Kon Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ba tax na nag li may jëkk a wax bala maa sori ci waxtaan wi mooy nan fas yéene fi nit mën a yem ci xalaat ci zahir, nan ñoŋal jëmm ji. Bëggit am na, ndax Serigne Touba dem na bay wax naan sama diine mooy bëgg Yàlla ak yonent bi, sama diine. Ñun ñi koo ci wax mën na ni sama diine mooy bëgg Sëñ Touba, mais Sëñ Touba ba mu waxee loolu daa firndeel bëgg ga. Ñun nag li ci ëpp ci ñun dañ koy wax ba daanu fi suuf, ba xuloo ci, xeex ci, wala gënoo ma koo def, ba noppi say jëf day wuute ak ku bëgg ni muy mel. Maanaam yow mi ni ma Sëñ Tuubaa nga bëgg mooy sa diine, mooy sa lépp, ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon ne Yàlla ak yonent bi ñooy sama diine, sama mbëggeel ci ñoom mooy sama diine, daa fekk ñoom lañ bëgg mu ne ca, wane ni man kat ñii ma bëgg kat du ma génn lañ nekk. Kon ñun li ñuy wax itam guddeeg bëccëg, maa bëgg Sëñ Tuubaa, maa bëgg nangam, maa bëgg nangam, kenn ku ne koo ci wax bëgg a xeex ak yow la mu xuloo ak yow, gënoo maa bëgg Sëñ Tuubaa. Xool ko ci jëf ji rek ak la muy nekk au jour le jour, la muy dund, ni muy dundi Sëñ Tuubaa bis bu nekk rek, xool ko ca. Bu wuuteeg loolu rek waxul dëgg. Maanaam koy bu fekkee ne bëgg la jëmm ji fi nekk nag moom, bu ko waxul it mënees ko ko seeral, ndax amul benn minute wala benn seconde bala wenn waxtu wu mu dundul loolu luy firndeel ak bëggam Sëñ Tuubaa mooy nekk ci la mu bëgg, te mooy lan? Li Yàlla digle ak li mu tere ak jariñ bindee fi ànd ak ñoom. Kon loolu lañ ci bëggoon a wax, nu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ci bayitu sëriñ woowu nga xam ne wax na ko. Li nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey ci Saxum Touba, li ñu bëgg a waxtaane tey mooy jàngat. Jàngat nag mooy jéem a góorgóorlu ngir nu déggaat sëñ bi li mu wax, nu dégg ko, nu gën koo déggaat, fàttali ko. Mooy lan? Mooy wax ji mu njëkk a wax, toog ak mbooloo mépp, àdduna sépp, lislaam bépp wax ko, muy discours Sëriñ Muntaxa Mbakke bi mu njëkk a wax. Loolu lañ bëgg tey nu di ko indi ngeen di dégg. Bu noppee nag nu jàngat ko fii ci Saxum Touba ba egg ca waxtu woon war a ubbi téléphone yi, ñu ubbi ko ndànk. Waaye bokk na ci daal, bala ma koo fàtte, am na yeneen ponk yoo xam ne dañ ci ñëw ci mujj ga. Waaye li bu doon ak yuur daal, yuuru Saxum Touba tey mooy waxtaane discours bi ak jàngat ko, liñ ci mën a dégg lu bare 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 ak niñ ko war a fonke, war ko ne téyee mu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon li ma bëggoon wax foofu bala ma koo fàtte, day lu ma ñor lool, ndax démb rek léegi lañ jóge Touba nii, waaye démb rek gis nañ ni mbooloo mi tabarkalla. Waaye képp ku yeewu fi ñu toll, dinaa la wax benn mbir bu la ko fàtte. Mag ñu jëkk ñi bañ fi nekkee, am na ñoo xam naan ay bu ma fekkee woon jamonoy Serigne Touba, ne leen leer ni Serigne Touba del siwaat na rek ci anam bu nekk rek. Maanaam ku deful, ku dara jotul, defoo jinne jàpp la, saye boo saa yokk ma ne nga jël sa addiya, dagg sa paas te ànd ak yar ak teggin dem siyaare Serigne Mountakha. Ku deful laa wax, ndax li mu wér mooy boo ne jàkk rek yow sa bopp, boo wax la kenn nit di nga am loo yëgal sa bopp sa diggee Sëñ Tuubaa. Te mbooloo ma tàmbali nañ ko, waaye nag ci yërmande ja kenn ku dem itam nag bëgg ga ngay wax ni moom nga bëgg Sëñ Tuubaa, Fi nga koy jëkk a feeñale mooy yar ba ngay egg ci biir kër Sëñ Tuubaa ga ak ñi ngay bëgg ambiance bi mel ni boo demee. Waaye xëccoo baag, waj waj jaag, coow laag, bëmax baag, loolu ku koy def ku ne firndeeloo sa bëgg ci Sëñ Tuubaa wala Sëñ Muntaxaa. Li ngay bëgg mooy day am ñoo xam ni ay étranger lañu, am ñoo xam dañoo taxaw di xool. War nañoo def benn yar ak teggin boo xam ne dañ koy nekkee ci biir mbooloo ma, ñëpp ni teg bunt boo mën a jaareek foo mën a toog ak lépp, ba nit ñi xam ne yow mii bëgg nga sagub ak discipline yoonu murid, bëgg nga ñu wax ko, bëgg nga ko dund itam. Kon loolu na ci ñu bàyyi xel. Képp ku dem di siyaare Sëñ Muntaxa, siyaare d'une manière générale la, waaye rawatina nag ku dem ci xalif général di murid, rikk nañ góorgóorlu ba mbaar moomee ak buntu kër boobee ak biir kër googee ak fenn fu mu mën a doon, nañu ànd ak dal, nañ tàmbali loolu muy lu bees, nañu relever défi boobu ànd ak yar ak teggin, nañu ànd ak yar ak teggin. Kon loolu bëggoon naa ko wax. Ma dikk nag ci jàngat yi nga xam ni jàngat nag yàgg na fi, góorgóorlu rek ngir jéem a barkeelu jàngat, waaw, nu ñu koy defee ci discours bu nekk. Kon nu jàngat waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha, bismillah, nu ànd kook ñoom. Bu demee ba nga xam nag jeex na, nu soog a ñëw ci ñaareelu poñ bi, incha allahu rabbi. Bismillah.
Na ñëpp xam ne.
Na ñëpp xam ne.
Ci ñoom laa yeesal sama jaayante.
Ci ñoom sama bopp loolu laay yees lu sama jaayante ci Serigne Touba.
Bu ñu xamee loolu ba noppi.
Bu ñu xamee loolu ba noppi.
Ñoom ñooñu.
Ñoom ñooñu.
Ñu xam ne ñoo bokk liggéey bi.
Ñu xam ne ñoo bokk liggéey bi.
Li ci am solo rek.
Li ci am solo nag.
Ñu def ñu ànd.
Ñu am li ci am solo mooy ñu ànd.
Suñu yitte jëpp ci liggéey bi.
Def suñ itte jëpp ci liggéey
Ñu gën a xam ne.
Ñu gën a xam ne.
Liggéey bii.
Liggéey bii.
Lépp loo xam ne.
Lépp loo xam ne.
Lu yitteel la.
Lu yitteel la.
Dama koy ànd ak ñoom.
Dama koy ànd ak ñoom rek, sama bokk yooyu.
Bañ gis na mu gën a nasoo.
Ba mu gis mu gën a nasoo.
Ñu door a yëkkati loolu.
Ñu door a yëkkati loola.
Loolu moo ci am solo.
Loolu yi mooy li ci ëpp solo.
Li ci des nag.
Li ci des nag.
Mooy dama leen di xamal sama bopp.
Dama leen di xamal sama bopp.
Ndax wax jot na.
Ndax wax jot na.
Kon.
Kon.
Li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi.
Li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi.
Muy wàllu fàttali gi.
Muy wàllu fàttali gi.
Wàllu soññe bi.
Ak wàllu soññe gi.
Def nañ ko xataab.
Def nañ ko ci këyit boo xam ne bind nañ ko.
Loolu moom mi ngi fi.
Loolu moom mi ngi fi.
Ñu ko mën a jot daañu ko ni jot.
Ñu ko war a jot li danañ ko jot li, incha allah.
Parce que kon loolu li ci des moom, li ci des nag.
Li ci des nag.
Moo di ma xamal sama bopp, ma xamal sama bopp ñoo bokk liggéey bi ñëpp.
Ma xamal sama bopp.
Am gu am mbir mi am solo, nu ñoo def lu dul poñ ak poñ, ndax waxi kilifa ju toll nii nga bëgg cee jàngat ak di laaye biir li nga yaakaar bokki taalibe yi nga bokkal Sëriñ Tuubaa, day laaj teelu ko bu jëkk. Liñ ci mën a jëkk a jàngat ci waxi Seex Muntaxa mooy baatu tajdiid. Tajdiid mooy lan? Mooy yeesal, ni ko bokk yépp tàmmee wax, damay yeesal sama njébbal. Kon ñépp ñëw nañ yeesal ak njébbalam, seenu njébbal ci moom, jàppee ko Sëriñ Tuubaa, di ko xoole Sëriñ Tuubaa. Bi ñépp noppee nag, bu lépp dal, mun leen man nag, man it damaa war a yeesal sama njébbal ci Sëriñ Tuubaa, waaye ci yéen ñii nag laa koy jaare. Maanaam yeesal gi muy yeesal ak njébbalam Sëriñ Tuubaa, ci njabootu Sëriñ Tuubaa la koy yeesale. Maanaam li mu bëgg a wax foofu, kon leen mën a jàngat mooy Sëriñ Muntaxa moom ndekete daa jàpp ni ab taalibe la bu nekk ci kanami sangam, ay sëriñam. Loolu la jàppe njabootu Sëriñ Tuubaa, te loolu leer na nañ, ndax ñi mu yeesal seenu njébbal ci moom, ñoom la jiital ci lépp. Kon waaye nag am na lu mu ci teg, Mooy lan? Mooy ànd jël yitte jëpp ginnaaw bu defee loolu ba noppi, jublu ci leen rek mooy liggéey. Ginnaaw loolu bi mu yeesalee ak njëbalam ci njabootu Sëñ Tuubaa ba noppi, nga dégg ko noonu bu baax, mu xamal leen nag léegi kon liggéey rek moo fi des. Suñu yitte jëpp it nag nañ ko def ci liggéey. Kon lan mooy lan? Liggéey bi dafa dellu ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ki jëkk a nekk wutu Sëñ Tuubaa, la mu jëkkoon a def loolu la kon Sëñ Muntaxa jëkk a def. Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa waxoon ni, sama turandoo dafa waxoon ni, saa yu ma juumee nañ xam ne ñëpp juum na, ndax bala maa def dara dinaa ko diisoo. Moom mu wax ni kon liggéey bii nu fas yéene ànd ma liggéey kook yéen, du ma dem rek liggéey ko, dañ koy waxtaane càmbar ko ba mu nosu nu ànd liggéey ko. Loolu nag boo dellu ci alxuraan, alxuraan rek la indi, wa shawirhum fil amri, maanaam kon ubbi na buntu mushawara, maanaam da koy ànd ak ñépp, déedéet du xëy rek ni déedéet, waaye lu rek dañ koy xool di ko waxtaan ba mu nasu ba jubóo ca mu ñu doxal leen. Loolu nag mënees na cee dégg lu bari, mooy koo xam ne dalaa jiital, waaye lu mu la jiital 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 bul fàtte ni mooy sa njiit. Lu la sëñ Muntaxa jiital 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 bul fàtte ni mooy sa njiit. Ndax bu ñu waxtaanee ba noppi nag ba mu nosu ci koo xam ne bu ko neexoon loola mën na ko caa bañ a fekk, te du tey it mu nekk ci dëgg. Waaye nag ñu wëlbati ko ni kon damay ubbi bunt yi njaboot gi yépp, liggéey bii ñuy liggéey ak liggéey bi lu mën a doon ci liggéey bi danañ ko waxtaanee ba mu nosu nekk lenn, ñu ànd ko, du kenn rek koy def déedéet. Kon foofu it mën nañ fee jànge lenn, mooy xëy na yoon wi amul diil, amul dóor martu, amul dara, waaye loolu kon day signal bu fort a ngi noonu. Kon dootu kenn dootu mën a làqatu fenn ci turu sëñ bi ci lenn, wala discours masqué wala lenn, kenn dootu ko mën, wala jëf wala lu mën doon. Kon leer na ni kenn dootu mën a dem déedéet, lépp day leer nañ. Moo ko wax nii nii moo ko déggandoo, ndax loo xam ne ñépp a ko fekkee mun na su tege, kenn du ca mën a wax loo xam ni yow rek yaa ko mën a doxal. Loolu leer na nañ. La ca topp mooy mu wax ni lii nga xam ne moom lay bëgg a wax bind na ko te def nañ ko ci ay këyit, wax ni nag wax jot na. Kon léegi noonu sëriñ bi daf noo dimbali, ndax dañi wax jot na. Ginnaaw wax jot na nag moom wax na ak doomu aadama yi, nañ déglu li mu wax lan la, ñu fas yéene koo jëfe, ndax nee na dañoo bëgg a xamal boppam. Kon li ma bëgg wax foofu rek, mbind moomu wax ni bind na ko, bind nañ ko ba teg ko, muy li mu wax nii lépp ak li mu bëgg. Loolu liñ ci mën a jànge mooy sëñ baa ngi nuy delloo ci njàng, ndax wax jot na, mi ngi wax noo ngi dégg. Kon bu nee bind na ko, kon bind da koo ñor, xam-xam da koo ñor. Foofu da nga fiy jàngee di sëñ Mouta xam-xam a ko ñor. Tubaab bi dafa am ku waxoon wala kenn ci borom xam-xam yi nee na nit ku ñuul africain soo ko bëggee nëbb dara demal bind ko. Si tu veux le cacher quelque chose, écris-le. Soo bëggee nit ku ñuul soo ko bëggee nëbb dara du ko xam, bind ko. Ndax nee na fonk ñu téere, fonk ñu mbind, déedéet wax rek waaye duñ bind. Loola nag liñ ciy jàngee man alhamdulilahi rabbil alamin, ndax kon lii mu ne dana yaatu, danañ ko tasaare, man de dinaa bokk ci ñi koy tasaare. Touba Magazine boobu ci olof ak ci français ak ci arabe, muy loolu mu bind te bëgg mu tasaaroo. Loolu moo taxoon nu xalaat journal boobu yi ngir lu mel nii. Waxuma ko waaye jekki na jekki wax ko, kon il faut ma leeral ko. Kon nit ñi bàyyi xel ni nañ dellu ci njàng. Foofu joxaale na fi nit ñi ni jàngi leen, ndax lu ñu bind ku jàngul doo ko mën a jàng. Lu ñu bind moom da ngay jàng rek moom. Wax kay ngeen déglu de, waaye lu ñu bind da ngay jàng rek. Kon foofu rek leer la ni moom njàng da koo ñor, bind da koo ñor, xam-xam da koo ñor. Ñu jàll ci li topp ci tomb bi incha allahu rabbi.
Man bi ma xàmmee.
Man bi ma xàmmee.
Moom daf maa nattoo.
Suñu borom daf maa nattoo.
Mënumaa def lu ma xamut.
Mënumaa def lu ma xamul.
Moo tax nag.
Moo tax nag.
Sama doxin.
Sama doxin.
Jafe la, wu metti la.
Wu jafe la, wu metti la.
Li ma Yàlla nattoo noonu.
Li ma Yàlla nattoo noonu.
Dama daal di xam ne jàng àdduna, jàng àdduna rek moo jiitu.
Damaa daal di xam ne nag jàng àdduna rek nag moo jiitu.
Jàng yi ma ko nen nag lu dul sama xel ak sama jikko.
Jàngewu ma ko nenn nag lu dul sama xel ak sama jikko.
Ci loolu laa nekk ay
Ci loolu laa nekk ay at.
Nekkuma ci dara.
Nekkuma ci dara.
Boyal sama bopp.
Boyal sama bopp.
Nekk ci loolu.
Nekk ci loolu.
La ma loolu andil.
La ma loolu andil.
Mooy gis naa lépp li ma bëggoon, li ma doon gëstu lépp ak li ma bëggoon lépp.
Gis naa li ma doon gëstu ak li ma doon bëgg lépp.
La ma ci jëlee.
La ma ci jëlee.
Mooy xam ne.
Mooy xam ne.
Tegu ci yoonu njub.
Tegu ci yoonu jub.
Mooy awma lenn benn yaakaar ci lenn lu tegu ci yoonu njub.
Awma benn yaakaar lu dul tegu ci yoonu njub rek.
Loolu alhamdulilah.
Loolu alhamdulilahi rabbil alamin.
Ma nekk ci loolu.
Nee na ma nekk ci loolu.
Ab diir.
Ab diir.
Ma xam ne njub lu am am njariñ.
Ma xam ne njub lu mu am am njëriñ.
Njubug Yàlla.
Njubug Yàlla.
Fa la njariñ la nekk.
Fa njëriñ la nekk.
Dëgg dëgg.
Dëgg-dëgg.
Kon loolu awma ci woon, am naa ci tawfeex.
Kon am naa ci tawféex.
Ginnaaw diine ji.
Gannaaw diine jëng fi.
May gëstu sama diggante ak diine ji.
May gëstu nag sama diggante ak diine ji.
Lépp itam bëgg diine ju wér.
Lépp it gëstu gi ngir bëgg diine ji wér rek.
Moo ci amee ab diir.
Ba ma ca amee ab diir.
Ma am ca tawfeex.
Ma am ca tawféex.
Jëlee la ma ci jëlee.
La ma ca jëlee.
Mooy xam lay dëgg dëgg diine ju wér.
Xam lay dëgg dëgg diine ju wér a wér.
Moo ci agsee foofu.
Ba ma ca agsee foofu.
Ma daal di sóobu nag.
Ma daal di sóobu nag.
Ci biir sóobu gi nag.
Ci biir sóobu gi nag.
Ci laa daal di jëmee ci sëriñ bi.
Ci laa daal di jëmee ci sëriñ bi.
Di jàng sëñ bi.
Di jàng nag sëñ bi.
Di ko jàng.
Di ko jàng.
Di ko jàng.
Di ko jàng.
Ba am ci tawfeex.
Ba am ci tawféex.
Bi loolu amee nag.
Bi loolu amee.
Ginnaaw xam naa luy dëgg-dëgg diine.
Gannaaw xam naa lii dëgg-dëgg diine.
Xam naa sëriñ bi.
Xam naa sëriñ bi.
Kon nag dox rek moo ci des.
Kon nag dox rek moo ci des.
Mu sóobu.
Ma sóobu.
Kon noo déggandoo loolu, wax ji leer na nañ, waaye barkeelu ci njàngat mooy ci waxi kilifa. Door nañoo dégg kon ci sëñ Muntaxa nii mu toogee nii, bu ko kenn indil loo xam ni luy am confusion la, wu ñuy lu ñuy laam-laamee la. Waaw, ndax nee na nattu la, nattu la ko jàppe, maanaam mbir ma dafa foor ci moom ba mu jàppee ko nattu. Waaw, ba yow sax mën nga koo jàppee sëñ bi, noo mën a jàppee sëñ bi, moom ab nattu la ko jàppe. Nit ñi dañoo xaw a doy waar. Nee na la Yàlla nattoo na ko muy koo xam ni du jëf lu mu xamul, du def lu mu xamul. Nee na du def lu mu xamul. Am na ku ko jege lool, yàgg ak moom lool, ku ñuy wax Muntaxa Kan. Mas nay wax ak man ba ci yàgg mu ni ma: "Sëñ Muntaxa, am nga loo seetlu ci moom?" Ma ne ko mu ni ma: "Seetlu ni sëñ Muntaxa saa yooyu wax ak moom." Waaw, nu seet ko, nu seet ko, dinañ ko seet, nu seet ko rek, xanaa nu seet ko. Waaye nee na waaw moom ba la ko wax, bu la ko xasee wax nag jeex na, waaye waaw moom dana la ko yeex a wax loolu. Loolu li ñu ciy jàngi mooy du def lu mu xamul mukk ci àdduna. Kon na ñëpp bàyyi seen xel ci loolu. Def loo ko lu mu xamul, nee na ab natt la, du ko def, waaju ko. Waaw, kon loo mën a lëmës indaale ko ak noo ko lëmës itam, moom dina dem ba am lu ko leer rek. Kon daal moom nattu la ci moom boo xam ne nattu nag bu baax la, ñàkk a def loo xamul. Waaw, kon léegi na ci jànge loolu sala. Waaw, nu seet ko, nan ko seet, nan ko seet, nan ko seet rek. Waaw, nan ko seet, seet rek, di ko seet rek nag. Loolu itam liñ ciy jànge mooy alxuraan la delloo si moom. Ndax tey jii boo delloo woon ci alxuraan benn aaya bi nga xam ne xam nañ ko bu baax: yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yéen ñi gëm Yàlla, su leen kàccoor dikkalee ab nouvelle, ab xabaar, ab kàccoor indil leen ko, Nee na vérifier leen ko, càmbar leen ko. Kon moom alxuraan la indiwaat. Mën naa am sax nag lañ koy indil du loo xam ne dafa jóge ci kàccoor, waaye lu mu ci mën a doon, muy kàccoor muy ñàkk kàccoor, moom daal dina ko càmbar ba mu leer ko moom. Moom loolu nga ciy jàpp moom, ndax léeg-léeg nouvelle dina am boo xam ne dañ jàpp ni kàccoor a ko indi. Déedéet, dana am loo xam ni nit ci boppam moo koy def, nit ñi commentaire ca. Lu nit def nag ñu di ca commentaire bokku nag loo xam ne ab kàccoor a ko indi, nga xam daf ko sos. Jëf ji ñuy commentaire bokkul ak jëf joo xam ne ki ko def moo ko def, nit ñi di ci commentaire. Waaye Sëriñ Muntaxa daal li mu wax foofu mooy kon nee na ku jafee àndal la. Waaw, ndax Sénégal gii moom bu dee loolu la di nga jafee àndal, wala kuy ànd ak yow dina xulli bëtam, ndax doo def loo xamul. Loolu nag ndimbalu suñu borom la bu def nattu itam. Neen nag bi ko Yàlla nattoo lool nag, mu jóg nag di jàng àdduna. Àdduna moom la doon jàng, waaye ni mu ko doon jàngee ci jikko rek akum xelam, maanaam ci jikkoom ak xelam, maanaam ni muy jëflanteeg nit ñi ak xel mi ko Yàlla may ak loolu yëpp ci la sukkandiku nag di jàng àdduna, di jàng àdduna, di jàng àdduna ba am ci expérience, xibra. Maanaam mën nga ni diplôme, xibra moom la ñuy wax expérience. Bu dee ci olof expérience ci France la, français la, waaye bu dee ci arab mooy xibra, bu dee ci olof nag mooy yàgg a joow. Expérience mooy ku yàgg a joow, yàgg a joow mooy kooku. Loolu li ñu ci mën a jëlee mooy kon maanaam jàng na àdduna ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon, nekkal fi sëriñ bi, waaye jàng na ci ñi ko wër itam, jàng na ci ñi ko wër jege ko, jàng ko ci ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon, jàng ko ci taalibe yi, jàng ko ci nit yi àdduna yi. Loolu kon ñëpp waxoon naa leen ko avant muy def discours bi, ni leen bis bu defee discours bi di ngeen dégg leneen. Waxoon naa leen ko benn bis fii lu jiitu mu koy def. Kon kuy déglu discours bi di nga gis ni sëñ Muntaxa kat aal jeeg bëgg gis nga yëpp, bàyyil sa xel ni li muy def da koy teg fu wér a wér, xam na ko. Waaye nee na nag bi mu doon jàng àdduna ci xelam ak jikkoom la doon jàngi àdduna. Nee na jàng na ko jàng jàng ba sonn, waaye lenn rek la ci gis résultat bi. Maanaam bi mu jàngee ba noppi, diplôme yi mu jëlee ci jàng àdduna ci xelam ak jikkoom, lenn rek la ci jëlee, mooy jub, al huda, droiture. Nee na loolu mooy résultat njàng mi. Boo def école bi mu doon jàngee àdduna, bi mu ko jàngee ba noppi, diplôme bi mu ci jëlee mooy nee na gis nañ loolu la waaye man di wax rek, li am solo mooy njub, jub. Loolu daa dellu ci alxuraan. Waaye njub googu mu wax nag, bu leen jàpp ne jub na ca lee jub, déedéet. Nee na jub dëgg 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 gi ci gën mooy njubu Yàlla suñu borom, jubug Yàlla gi. Loolu nag pour am ko dafa am foo koy jële ji. Njubug Yàlla fi daf fooy la, nee na ci diine. Kon njub boo ko bëggee dëgg-dëgg da ngay dellu ci diine. Foofu loolu lañ ci jànge, mooy ndekete noonu li ñuy pratiquer lépp, muy état ak muy jëflante yeeg yëpp, gis nañ ni kon li waral problème yëpp mooy ñàkk jub gi. Dañoo sukkandikuwul ci njub gi nga xam mooy njub gi baax. Njub ba njub gën, njubu Yàlla ci gën, te njubu Yàlla ci diine nga ko mën a amee. Kon li ñu dal yépp ci ay problème, ñàkk sukkandiku ci njubu Yàlla googu nga xam ni mooy njubu dëgg moo baax, loolu moo indil Sénégal li ko dal. Nee na gis na ni li mu doon jàng lépp, li ci résultat bi mooy njub moo ci gën. Waaye nee na njub la ci amee. Waaye nee na njub ba njub baax, fa njub yem, fa mu yem, fa nga ko tag, njub ga gën a baax mooy njubug Yàlla gi. Njubug Yàlla gi foo ko jëlee? Minal kitaabi wa sunna. Njubug Yàlla gi moom ci diine rek nga ko jël. Jan diine? Diine islam. Déglu leen wax ji bu baax a baax. Njub googu ci diine nga ko. Kon li ñuy dal lépp danoo am njub goo xam dañ ko wut, muy ci atte ni ñuy atteek, ni ñuy doxaleek, ni ñuy gouverner ak yépp. Waaye njub googu nu nag teg suñuy texte ak yépp dafa sukkandikuwul ci njubug suñu borom gi nga xam ne ci la njub war a sukkandiku. Looloo tax mbir yépp jaxasoo. Nee na bi loolu jàllee nag, mu dem jàng diine. Diine mi nga xam ni moo jiitu sax, lan la wax? Jàng diine ba xam diine, nga xam ni jógul rek, déedéet, dafa jàng àdduna ci xelam ak jikkoom, dem nag jàngi diine ba am ci lu ko leer nañ, ba xam ni diine mii mooy diine, lii mooy diine. Foofu dafay indi jëfi philosophe. Mooy philosophe yi duñ dégg rek gëm, duñ dégg gëm, fu ñu jaar nga indi preuve. Mais nag foofu nañ fi def attention, bokkul philosophe pour philosophie rek ni ñu ko defee léegi ci àdduna si, philosophe, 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 déedéet. Ndax tey jii boo doon seet sëriñ bi nga bëgg koo dugal ci mbirum philosophe ku tedd ki, déedéet, kooku ilmul yaqin la, certitude bokkul ak kuy làmbatu. Philosophie day làmbatu ba daj, bokkut ak nag ak li nga xam ne ilmul yaqin la, certitude. Kon sëriñ bi fii li mu wax ni Dafa dem a dem ba am yaqin, am certitude ci ni diine rek mooy dëgg. Mu jàng ko nag ba xam diine lépp, waaye bi mu xamee diine ba noppi nag ba def ko ci poosam, mu dem nag jàngi sëriñ bi nag. Moo ne sëriñ bi ci diine la bokk de. Muy jàng sëriñ bi, di jàng sëriñ bi, di jàng sëriñ bi, di jàng sëriñ bi nag ba am ci tawféex. Foofu nag lépp diplôme mën a yem moom. Am tawféex sëriñ bi, fa la diplôme mën a yem. Ndax diine li muy yaatu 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 yaatu, li muy rëy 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 rëy, ku amul tawféex mënut a xam sëñ Tuubaa. Ku amul tawféex mënoo xam sëñ Tuubaa. Kon bu ne am na tawféex war a dëgg, ndax xoolatul ndeyjoor, xoolatul càmmoñ, xoolatul ginnaaw, xool sëñ Tuubaa rek lay xool. Te dinañ ci xam léegi ci kanam tuuti, dinañ ci am lu leer ci discours bi. Kon Sëriñ Muntaxa nee na am na tawféex ci jàng gi mu doon jàng sëñ Tuubaa. Mu daal di sóobu nag, sóobu googu nag moo ko waral mu am tawféex. Sóobu al muridu salik bayna suluk wal ittibaa, al muridu bayna suluki wal ittibaa. Kon sëriñ Tuubaa, sëñ Muntaxa dafa sóobu jàng sëriñ bi ba am ci tawféex. Ñu jàll ci li ci topp, su ko defee ñu mën a jàllaat incha allah ci ponk bi ci topp.
Sharia ak xaqiqa ñoo fi ne, muy diine ji.
Ci njàngaleem sëriñ bi.
Ci njàngaleem sëriñ bi.
Am na lettre buñ ko joxoon.
Am na lettre buñ ko joxoon.
Ci mbirum yoon wi.
Ci mbirum yoon wi.
Ci xam ni na yoon wi na muy na mu naka muy doxee.
Ci xam yoon wi, lettre boobu ci xamle yoon wi naka muy doxee la.
Loolu mooy jawaabu Mor Sëy.
Loolu mooy jawaabi Mor Sëy, sëñ Mor Fallo Sëy.
Mor Sëy, Mor Sëy. Ca lettre boobee.
Ca lettre boobee.
Ca la waxee ne.
Ca la waxee ni.
Charia la mu njëkk a tontu.
La mu njëkk a tontu.
Dafa wax ne ndax sax ci biir laaj bi dañ ko laaj ba xam moom ci lu mu nekk.
Ndax dañ koo jëkk a laaj moom sëriñ bi ci lan nga nekk.
Mu ne leen moom nekkul ci lenn lu ci kaw ñaari laafi sharia ak xaqiqa.
Mu ne moom nekkut fenn lu mooy ci ñaari laafi sharia ak xaqiqa.
Daal ne leen nag sharia.
Ne leen nag sharia.
Mooy li ñëw ci alquran.
Mooy li ñëw ci alquran.
Mu ne leen xaqiqa.
Xaqiqa.
Mooy li nekk ci lawxul mahfuz.
Mooy li nekk ci lawul mahfuz.
La nekk ci lawxul mahfuz nag.
La nekk ci lawul mahfuz nag.
Dafa am lu ñëw ci alquran.
Dafa am lu ñëw ci alquran.
Am lu dikkul.
Am lu dikkut. Foofu la ca yem.
Mu jëm nag ci.
Mu jëm nag ci.
Ginnaaw daa bëggoon doo xam doxinu yoon, dox dëgg-dëgg doxinu yoon wi.
Gannaaw dafa bëgg a xam doxinu dëgg dëgg yoon wi.
Dénk leen.
Mu dénk leen.
Ne leen.
Ne leen.
Da ngeen di jàng téere tawxiid yu wér yi.
Na ngeen di jàng téere tawxiid yu wér yi.
Te di ko jëfe.
Te di ko jëfe.
Di jàng téere fiqh yu wér yi.
Di jàng téere fiq yu wér yi.
Te di ko jëfe.
Te di ko jëfe.
Di jàng téere tasawuf yu wér yi.
Di jàng téere tasawuf yu wér yi. Te di ko jëfe.
Amaa nag.
Amaa nag.
Ñi nga xam ne Yàlla da leen a jox ak jagle.
Ña nga xam ne suñu borom moom daf leen a jox ak jagle.
Na ngeen leen bàyyi ak seenu jagle.
Na ngeen leen bàyyi ak seen ak jagle ñoom.
Loolu xam ne ci la Seex Ibra bokk.
Loolu yi ci la Seex Ibra Faal bokk. Foofu la Seex Ibra nekk.
Loolu.
Loolu.
Bi may jàng sëriñ bi.
Bi muy jàng sëriñ bi.
Loolu ci la bokk.
Loolu ci la bokk.
Waaye nag may wéy rek.
Waaye nag may wéy rek.
Di gën a jàng sëriñ bi rek.
Di gën a di jàng sëriñ bi rek. Topp ko rek.
Ci sama xel.
Ci sama xel.
Ak sama xol.
Ak sama xol. Ak sama pëseef. Ak sama jikko. Ma topp ko rek. Topp ko rek.
Ba am ci tawfiix.
Ba am ci tawféex.
Ñëwuma kenn sëriñ bi.
Ñeewuma kenn ci sëriñ bi. Ñeewuma kenn ci sëriñ bi. Waaw.
Foofu daa jëre taxaw lool, ndax sëriñ bi leeral na ci tontu loolu ñu doon tontu loo sëriñ Mor Fallo Sëy. Mel ni dañoo bëggoon a laaj ba xam yoonu murit mooy lan, wala sëñ bi ci lu mu nekk, fu mu sukkandiku. Loolu kon na ñëpp jàpp tey ni leer na, waaye nu fàttali rek, fàttali suñu bopp, fàttali ñëpp, ba ci taxawaalukat yi nga xam ne dañuy bind téere ñëpp di jëfandikoo asaka yi. Nañ na leen leer kon ni fi sëriñ bi nekk fi la njabootam nekk, fi lay taalibeem nekk. Sëriñ Muntaxa nee na sëriñ Mor Fallo Sëy bi mu melee ni dañuy laaj sëriñ bi ni ko yoonu murit mooy lan, wala ku ci nekk mooy lan, mun leen man de fenn rek laa nekk, ci ñaari laaf, muy laafum sharia ak laafum xaqiqa. Sharia nag bu ma la ko doon wax Mooy ci misaal, yow miy dégg nii, jàppal ni la constitution, ci misaal rek, maa ngi jéglu sax ci tudd loolu, waaye jàppal ni li ñu bind nii, ñu di ci atte woog mu nekk ci tribunal yeeg mu nekk di doxal réew mi, ñu ne loolu mooy constitution bi. Ñu gis ko teg ci suñu bët. Boo waxee ñun la vu la constitution, constitution moo dina ñu di ci atte woo ci lépp ak yu ne ba di ci doxal réew mi, jàppal ni mooy loolu. Xam nañ ko, charia la, ab téere la, mooy constitution Sénégal. Xaqiiqa nag mooy lan? Mooy la nga xam ni fañ koy dogale ma nga ca lawhul mahfuz. Xaqiiqa mooy loo xam ni ñu ngi ko bind ca lawhul mahfuz. Sharia boo ko bëggee déggaat, nee na la mooy alquran. Alquran li mu indi, loolu lañ ci gis, xam ni mooy sharia. Waaye xaqiiqa moom du alquran. Alquran ma nga ca lawhul mahfuz, ca trône ba, ca àlluwa Yàlla ja, foofa ko ne jotewu fa. Waaye nag xaqiiqa boobu am na tuuti lu ci ñëw ci biir alquran, am na lu ci ñëw ci alquran, waaye du am na lu ci ñëw. Waaye li wér daal, alquran daal mooy sharia. Mooy lan? Diggante lii ngeen di jàng, julleek woor ak natt asaka ak muamalaat yeeg yooyu yëpp, ni ko Yàlla tëree nu di ko def ñun jullit ñi, loolu mooy sharia. Boo reyee ñu rey la, boo sàccee ñu dagg sa loxo, boo nanga, yooyu yëpp mi ngi ci alxuraan, loolu mooy sharia, leer nañ. Xaqiiqa nag xam-xam la boo xam ni mbóot la moo xam ni ma nga ca lawhul mahfuz, alluwa ja nga xam ni bari loolu Sëriñ Tuubaa di bind di wax naan aktubu naaqilan min allawhil kutub. Li may bind moom bindul jógul ci alxuraan, naaqilan maa ngi ko toxale ci lawhul mahfuz laa ko toxale man Sëriñ Tuubaa. Loolu nag ku fu mënta egg da ngay xam ne mënoo faa egg. Kon sharia léegi leer nañu, yéen ñi seetaan xam ngeen ni mooy li Yàlla tëral ci ay atte ak lii ngeen di def. Fiq wax na ko léegi, muy ni ñuy jaamoo Yàlla, diggante julli ak woor ak natt asaka, ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu doon, yooyu yëpp, yooyu bind nañ ko, ma ci alxuraan, leer na nañ ay atte ak doxalinu adduna yëpp. Loolu mooy sharia. Xaqiiqa nag du xam-xam boo xam ni ku ne da caa joti, waaye am na lu tuuti lu ci ñëw ci biir alxuraan. Waaye nee na li ci jiitu, sëriñ bi nee na leen ba muy wax sëñ Mor Fallo Sëy ni leen li ci jiitu ci sharia boobu mooy tawhid, l'unicité de Dieu. Yàlla amul ndey, amul baay, amul rakk, amul mag, amul soxna, amul koli kot, moom rek dong. Loolu na ko ñëpp nangu, na ko ñëpp xam. Mooy lan? Yàlla kenn rek la, kenn, waahidun ahadun, Yàlla kenn rek la, samat, kenn rek la. Loolu Sëñ Tuubaa nee na yéen ñi ma topp ñëpp ak jullit ñëpp, xam-xam boobu ngeen di jëkk a jàngi, wéetal Yàlla sunu borom, xam ni moom rek képp dong. Bu noppee nag ngeen teg ca xam-xamu fiq. Fiq mooy lan? Mooy lan? Dugg ci biir li lay xamal ni ngay jaamoo Yàlla ak ni ngay toppee sa borom ak li la Yàlla digal ak lim la tere lépp. Képp kuy mu kallafoor na la. Nee na nag ba mu ci jógee taxawul foofu, dafa wéy nag di jàng sëriñ bi rek, ci xelam, ci xolam, ci pastéefam, ci léppam, muy jàng Sëñ Tuubaa rek. Ba tey bàyyeegul Sëñ Tuubaa de, mi ngi koy jàng rek. Waaw, ndax ginnaaw jàngoon na diine moom Sëñ Muntaxa, gis na téere yi, ku ne xam na diplôme yi mu yor, ku ne xam ne fi mu toll ci xam-xam, dañu réer, loolu yëpp am ba noppi nag moom mu wëlbati ko di jàngi sëriñ bi ba am ci tawféex nag. Tawféex ji waxoon naa ko, ma dellu si waat ci rek, mooy ku amul tawféex doo xam Sëñ Tuubaa, ku amul tawféex doo xam Sëñ Tuubaa. Dem na nag ba xam ko ba yemalewu ko dara nag. Waaye nu xam leen rek, kon sëriñ bi daal li mu jëkk a wax mooy ku ne xam na ni picc bu amee mel ne laaf du dem, mel na laaf kenn musu ko xam naa sax tubaab yi léegi mën nañu dem ba ci kanam fi toll ñu génn benn picc, génneel ko wenn laaf naan ñoo ko créé. Waaye ku ne xam na ni picc moom wenn laaf, avion yi ñuy toppandoo picc sax ñaari laaf lañ ko wutal. Kon laaf mi sharia ak xaqiqa ñoo ànd. Waaw, sharia ak xaqiqa ñoo ànd. Da ngay gëm, da ngay nangu sharia di ko jëfe, waaye nga nangu xaqiqa. Bu fekkee nag yow sa kan su toll na ci mënoo ci xam dara, wala sa xol mënu koo nangu, nga maandu ci loolu.
Asalaamualeykum Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi topp Saxum Touba yëpp, nu di leen xamal ni waxtaan wi ni ngeen ko déggee, Cheikh Mouhamadul Mountakha atala allahu baqaahu wa waffaqahu wa xafidahu zuxran lil islam wa lil muslimin. Waxtaan wu yàgg wu mu defoon te nu defoon ci ay jàngat, dégg ngeen pàcc bu njëkk bi. Waxtaan wi nag jeexagul. Li ci topp nag, képp ku bëgg a xam li sëñ Muntaxa teg ci lii ak jàngat biñ ci jàngat, saa su nekk del topp Saxum Touba seetu murit yi ci lii ak ci leneen nag, ci lii ak ci leneen. Kon topp leen ko ci beneen waxtu, saa su nekk mu bañ leen a raw ngir ngeen mën a eggale waxtaan wi li ci des. Tey nag lii mooy albayaan ci ajjuma yi, lii mooy bayaan bi. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.